Sama jëkkër moo ëmbal sama rakk bu jigéen. Story time. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar fépp fooy mën a nekk. Lii nag benn ano la bu ñuy ñëw fas yéene koy waxtaan ak yéen. Kii benn xale bu jigéen la, daf ma message TikTok ne ma: "Fiya, naka mu ci loo nekk?" Ñu amal ab waxtaan, ma daal di koy jox sama numéro, ñu dem WhatsApp. Bi ñu demee WhatsApp, si la ma daal di xamal lii, ne ma: "Man kat un an de mariage rek laa defagul, waaye bi ma marié woo, sama jëkkër dafa ma utal fu ma nekk, ndax dama doon liggéeyi, moom it muy xëy di liggéeyi. Ma ne naa jël sama sœur bu ma bokkal ndey ak baay, indi ko ci kër gi mu may wéttali. Ci noonu su ma xëyee dem liggéeyi, ndax man tout le temps maay njëkk a génn ci kër gi. Bu ma xëyee def li ma war a def, toppatoo sama borom kër comme ni ko jigéen di defee, dem liggéeyi, bàyyi sama jëkkër ci kër gi ak sama rakk bu jigéen bi. Chaque jour, chaque jour, amuñu benn problème, ñoo ngi kaf, ñoo ngi ree, man ak sama sœur bi. Wanuma tamit dara. Waaye quelques mois dama commencé gis ay changement ci sama rakk ak sama borom kër. Dem na ba sama biir kër, sama rakk bu jigéen moomu fa ëpp baat. Tout le temps su ma koy kalaameeg sama borom kër, da koy défendre, di ma xamal ne kii xale la. Ma jàpp ne jàmm ak salaam. Un mois, 2 mois, 3 mois, ma gis lu ma gën a jaaxal. À chaque fois su ma ñëwee sama kër, ni ma koy bàyyee ak ni ma koy fekkee du doon benn. Sama jëkkër, man maa koy njëkk a xëy, waaye su ma wàccee si kër gi laa koy fekkaat. Moo may njëkk a wàcc, waaye bu ma ñëwee damay gis sama rakk bu jigéen woddoo serviette, di simmeeku, di jaabante, ba pare rusul sama borom kër, di def ay gestes yoo xam ne comme ñoom ñaar dañoo am lu ñu sekk. Ma commencé ñaaw njortu, sama xel commencé maa indi loo xam ne bugguma mu doon dëgg. Ma jaaxle. Léegi nag ma ne ko: "Bi nga jaaxlee?" Mu ne ma: "Fiya, bi ma jaaxlee si laa découvrir lii." Sama rakk, quelques mois plus tard, mu ñëw ne ma dafa ëmb. Ma toog 5 minutes de 10 minutes, mënuma wax. Ma ne ko: "Yow, kan moo la ëmbal?" Mu ne ma: "Xamuma ko." Ma ne ko: "Yow, loolu mënul nekk, jigéen ku ko ëmbal rek xam na ko." Mu ne ma: "Xamuma ko." Ma ne ko: "Man it daanu ma la gis nga génn, waaye musumaa gis bi ñu dëkkee fii léegi kenn seetsi la." Mu ne ma xamul ku ko ëmbal, jóg dem. Maak moom ci kër gi, chaque jour su ma koy laaj duma tontu, duma tontu, ba benn jour ma daal di koy xëbal, ne ko: "Dinga ma wax ki la ëmbal." Waaye lu jiitu loolu, Fiya, dañoo tëdd ba xaaju guddi, may waxtaan ak sama borom kër, daal di koy xamal ne diw dafa ëmb. Waaye bi ma ko waxee, sama jëkkër dafa tëb ci lal bi. Ma ne ko: "Yow, lu xew? Ba jàmm?" Mu ne ma: "Dara, affaire bi bu ma jëlee kaw rek rek." Sama jëkkër commencé lu nekk mu di ma ko laaj, commencé paniqué, na ma: "Wax na la ko la ëmbal? Kan moo ko ëmbal? Wax na la ko?" Ma ne ko: "Déedéet, waxuma dara. Nee na xamul ku ko ëmbal, waaye bu subaak jàmm bu ñu yeewoo dinaa xam ku ko ëmbal." Daal di fay sama làmp, daal di tëdd. Bi ma xëyee ci noonu nag, si laa woo sama sœur bi, taaj ko, ne ko: "Soo ma waxul ku la ëmbal, dinaa woo sama papa, woo sama yaay, ne ko dangaa ëmb." Rek sama sœur bi der boppam di jooy. Si la ma xamalee ne sama boroom kër moo ko ëmbal. Nee na ma nag liy jóge ci man xamuma ko, ndax sama rakk bu ma bokkal ndey ak baay, ndax te mu wax sama boroom kër saa yu ma xëyee rek ñu ngi def naka sudul noonu ba jële ci ëmb. Mu ne ma: "Fiya nag ma jaaxle, xaw ma nu may def, ndax sama rakk la, mënuma koo bañ, Mënuma ko génn, mënuma ko weer. Léegi nag bi ma laajee loolu, man it xaw ma lu ma koy tontu. Ma ne ko nag lii nag mooy sas. Léegi nag yéen mbokk internet yi, ma leen doon laaj, moom xale bu jigéen bi nan la war a doxalee ak sëram boobu? Maa ngi leen di xaar. Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, yéen ñi toogoon nañu seetaan, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax.